Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme gannaaw bañ leen nuyoo, siyaare leen, di jiite nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Abdou Samad mi nga xam ni waa daaree Kanzul Muhtadin, daaree Kokki, ki ngéedal sëñ Baye Alxaaji Baye Gora Diop mii nga xam ni moo fi ànd ak waa daara ji ñi mën a teew ak leen ci yaa saydaa yeeg sëñ daara yi, ñëw siyaare si jëmm gi tedd ji muy Cheikh Abdou Samad. Ni ko sëñ Lamine Baara waxee léegi ci ab yaati rek, moom day bàyyu daara, di cislaayu daara, waaye di wéeruwaayu daara. Moo saa yu daara jógee rek bëgg a dem ci moom. Loolu nag, ni ko borom bay di waxee léegi nii rek, moo ngi ko royee rek ci waajuram tëdd Cheikh Souhaïbou, ngir taxawu daara ak waa daara ak jëmmi ku bëgg alxuraanu karim bi sifa amma. Kon lim tëj ci ay ñaan rek, doo ngay jigéen yi, góor yi ak yaa saydaa yeeg seen daara yi ak mbokk yi baax yi teew, sëñ Mamoor Mbàkke, sëriñ Mbàkke bu sëñ Abo, sëñ Cheikhouna ak mboolem ñi xam teew nañ si ay sëñ daara, sëñ Mouhamadou Kara Gueye, sëñ daara sëñ Masamba Ka, macha Allah. Yéen ñëpp da ngeen ñaan Yàlla àggale yéeneem, ndax yéeneem ci islaam tuutul ñaawul. Bu àggee incha Allah ñëpp am ndam. Kon dama ubbi sëñ Baye Góor rek, def nañ émission léegi fii ci jumaa ji, ci pénc mi, xale yi bari tare alxuraanu karim yi, daara yi mu Kanzul Muhtadin, ñaari daara yëpp ak ñi jaar ci daara ji, ñi nga xam ne ñoo gën ci Baye Góor ber ay daara, ñoom itam jël nañ kàddu wax fi Baye Góor a jaar ak ñoom. Sëñ bi nag, boo xoolee jëmmi alxuraan karim ak jëmmi Baye Góor taxawaayam ci Touba la koy njukkalee rek, xamal nag bu Sëñ Touba nekkoon moo koy taxaw. Comme moom nag moom mooy soldaaru daara, nekk wéeruwaay waa daara ak ñooñ daara, moo waral tey jii mu may ko lim ko may ngir communication daara bi mën a jàll. Ñi seen doom nekk ci Baye Góor a xam ni li Sëñ am sama dafa Baye Góor mooy lim tegu ci yoon di jàng ak jàngale, te loolu mooy li Sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi, te loolu la fi nekkee. Waaye yëmu ci maam di yar xale yi ci yaru murit. Ku xoos El Hadj Mbacke Xaadim Xaadim ni nga ko bàyyee xel, di imaamam, di ko jiite, di ko def lu baree bare bare ci loolu Sëñ sama sukkandiku ba jox cër Baye Góor cër bi mu ko jox. Kon yooyu ngeen xam ne maanaam fi mu nekk rek mooy fi mu nekk, mooy ci Yàlla yonent ak Sëñ Tuubaa. Foofu la seen daara bi nekk. Moo sëñ bi di ko kañ, di ko soññi ngir yéen ñi ànd ak moom, jàngee ci moom, di jàng jamono ji ba tey ci moom it, ngeen roy yoon woowu nga xam ne loolu mooy nekk yoon yi. Kon loolu incha Allah taala moo nekk ubbi gi rek. Baye Góor, xam naa incha Allah nañ jël kàddu gi gën koo waaw gën waaw. Nee na xam naa kon ma boole ñaari kàddu yi rek, sant sëñ Samad bu baax a baax, di ñaan li ma waxoon léegi rek, mbokk mi, mbokk yi teew, sang yi baax yi ak sëñ daara yi ak mboolem donga yi, yéen ñëpp kenn ku ne ci làmmiñam mu ñaan boroomam ci làmmiñam lu mu mën ci lu baax, ngeen Yàlla àggale yéene Sëñ Samad mi, ku dul aw fanam, wéral ko ba dem yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ak ci islaam, Yàlla may ko mu def ko kayo njort te ànd ko moom, ànd ko kilifaam gu baax mi Cheikh Muntaxal Basiir ak mboolem njaboot Cheikh Tuubaa gi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi. Kon loolu mbokk yi mooy kàddu Baye Gora. Neen daal li sëñ mi def rëy na ci moom lool. Yéen dong yi ngeen xam ko ak parents d'élèves yi bàyyi xel jotaay bi di ko seetaan, lii Baye Gora nee na yombul. Sëñ si ngoon ba léegi moo ngi toog teraanga yi sant Sekk ak Jaw moom ree bi dong jaroon na ñëw fi, ree bi dong mu yemoon nee nañ Baye Gora nee na jaroon na ñëw fi, rawatina nag reer pare nga jàng alxuraan karim, sëñ bi toog ñaanal la. Baye Gora ne loolu dara mënu koo kawee. Nee nag li mu ñaanal sëñ bi nag amul jot, waaye nag bis ba moom bëggoon na li muy liggéey Sëñ Tuubaa dëkk ba ñu baree bari bàyyi xel ci biir Sénégal, moom Baye Gora Diop mi, bis ba sëñ ba ñëw teew fa incha Allahu taala, ba mbooleem mbokk yeeg ñi saxoo Baye Gora te Yàlla rek tax ak Sëñ Tuubaa xam ne am na sëñ boo xam ne tey ji maanaam ko defal. Kon moo ñaan sëñ bi bu ko jot ngoyee bis ba incha Allahu taala mu teew ci jotaay ba rek, ñaanam mbooloo mi rek ajo gën a faj incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di siyaara bu baax a baax Cheikh Abdou Samad ibnu a Cheikh Chouaïbou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal bu baax a baax fan wu gudd ak wér ak sax ci ngërëmal sëriñ bi ak xéewal yu bare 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 bare, ba lépp lu mu bëgg liggéey sëriñ bi mu man ko ci nam ko bëggee. Waaye itam di sant bu baax sëriñ Samba mi nga xam ne day sama wëlëre wenn bakkan, te it Yàlla boole ñu, sëriñ Alxaaji Mbàkke boole ñu, lii lépp rek moom la, ndax moom moo jokkale diggante bi ba lii lépp mën a am.
Kon moom it ñu ngi koy ñaanal baax a baax, moom it lépp loo xam ne ni ñu ngi koy ñaanal murid saadix rek, ñu ngi ñaan suñu borom defal ko loolu. Waaye itam di sant bu baax a baax mboolem sëriñ daara bu fi teew rek ak mboolem dong bu fi teew, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Waaye itam di rafetlu bu baax a baax it sëriñ bi taxawaayam ci ñun, waaye itam ak yéeneem ci ñun ak yitteem ci ñun. Waaye nag lépp rek téere bi Yàlla bi ak liggéey Sëriñ Tuubaa maanaam tey maanaam loolu képp a tax. Kon nag xëy na kàddu gi du mën a gudd, dañuy sant rek tey ñaan suñu borom yeggal nañ ci bis ba ci jàmm, te it ñu weesu ko ci jàmm ni ko sëriñ Alxaaji Mbàkke di ñaan rek. Te it maanaam ñu sax ci liggéey sëriñ bi maanaam ba àjjana rek. Ñu ngi sant bu baax a baax ñëpp, di gërëm ñëpp, te it maanaam di sàkku itam ak jàppale ak teew ca bis ba, di sa képp koo xam ne maanaam ci jàppale xel ak jàppale doole ak lépp rek, lépp te mu jëm ci bis bi. Te it bis bi maanaam alxames bi ñu jëm la incha allah taala le 27 novembre fii ci Corniche Daara Jolof incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Sant bu baax a baax ci jéego yi ngeen jóg ñëw fii, day mel alxuraan a ñëw fii rek, ndax mbooloo moo xam ne ñii dañuy jàng alxuraan, ñii dañuy jàngale alxuraan, te man nga ne ñoom ñëpp alxuraan yi seeni dënn. Kon fuñ gont rek jàppal na alxuraan fa gont si. Alxuraan nag mooy mawridu zamaan. Kon nag jàpp naa ne ñu bëgg lu baax ñi fi teew ñëpp danañ naan ba màndi ci leeri alxuraan yi tey. Ni ma ko sëñ Sàmba waxe woon rek, sëñ góor day jàmbaar lool te bëgg lu baax lool, loo tax ñu baax ñi bëgg ko. Waaye liggéeyam bii muy liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi, loolu rek a taxoon sëñ bi sañc dëkk bi. Sañc ko ngir wut fu mu baye, sañc ko ngir wut fu mu sàmme, sañc ko ngir dajale fi mbooloo di leen defloo dara lu dul daara, da ko jàppee daara rek. Wajalu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Boo xoolee Matlabul Fawzayni lim ko ëmbal lépp ci ni dëkk bi war a mel, danga ci déggee ne fu ñuy xamee la, fu ñuy yaroo la, fu ñuy jube la, fu ñuy defaroo la. Loolu mu ëmb lim ci wax lépp ci Matlabul Fawzayni. Moo tax nag ku bëgg lu ko neex te ne ci dëkk bi da ngay jàngale, ndax moo taxoon mu sos dëkk bi. Boo ko mënul ngay dimbale waa daara, di leen dimbale ca la nga mën. Boo ko mënul nga weg leen te wormaal leen bokk. Waaye nag sëñ bi fiir na lool ci ñi koy jàngale alxuraan, fiir na ci alxuraan, fiir na ci ñi koy jàngale alxuraan. Kon nag maa ngi dénk ñëpp nu gën a fonk waa daara, gën a fonk alxuraan, ndax mooy alali sëriñ bi. Sëriñ bi amul leneen lu dul alxuraan. Kon nag alxuraan ak waa alxuraan, ku bëgg ngërëmul sëriñ bi rek dàkk ko foofu. Kon nag sëñ góor nii nga def bu mokkaloo mbooloo, ñoom ñu dem di mokkaloowaat ñeneen, loolu mooy liggéey bi. Waaw, loolu mooy liggéey bi. Kon nag lii bëgg naa ci lool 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 lool. Te it damay wax ne jataay bii ma toog nii di leen dalal, dama cee wuutu sunu kilifa gu tedd gi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax xam naa ne mooy sëñ daara bu mag bi. Fu ñu yëngu fu ne ci alxuraan bu sañoon moo koy teewal boppam. Kon lu ma ca def moom laa ko defal, moom laa ci wuutu, te dara du ko ci umpit. Jàpp naa ne it buñ ci àggee ak jàmm incha allahu ba ma leeral ko taxawaay yi ba noppi, bu ma doonoon ndawam it danaa ànd ak i ndawam. Am naa yéene moom lu mën a xew danaa ñëw, bu ma ko mënee ci wér ak ci kàttan lu mu néew néew rek, fas naa yéene ñëw teewe ko. Ndax liggéey bi moom tudd naa ci seereel Sëñ Tuubaa dara, waaye danaa ko jéem fexe ba ñëw fa ngir seereel Sëñ Tuubaa sab liggéey. Loolu la dinaa ko fas yéene, tudd naa ci loolu nag, waaye dinaa ko jéem, ndax wóor na ma lu neex Sëñ Tuubaa la. Tari bis boo xam ne 21 nit dañ fa wattu alxuraan tari ko fa, te xam naa ne ñay gëndalee nga fa, ñay beqee nga fa, ñay waaj a mokkal nga fa. Waaye ñi mokkal te seenu mokkal wér rek 21, ah loolu bu doon jamono yi Sëñ Tuubaa de, sëñ bi dina la defal loo xam ne kenn mënu koo defal lu gën a neex noonu de. Waaw, loolu nag kon Buñ goree, buñ ko mënta wuutu ci dara it, war ko war faa ñëw sant Sëñ Tuubaa te seeral ko ko rek. Waaw. Kon nag danañ ko jéem luñ man. Tey ñaan nag bokki taalibe bi yëpp ak waa daara yëpp it ñu ànd ñëw fa, jàppale la ca liggéey ba, seere sab liggéey, sagal la. Te buñ la sagalee it sagal yoon wi la, ndax li lu mel nii ñeneen ñu ko amoon it danañ ko sagoo. Kon nag bu ko yoon wi amee war nañ koo sagoo. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, tey séentu ñëpp nag, rawatina waa daara, képp ku yor daara, képp kuy jàngale, képp ku bëgg alxuraan, bis baa ngoog le 27 novembre ca daara ja ca yoonu Jolof, corniche daara Jolof mu ngoog. Kon incha allahu taala noo ngi séentu ñëpp di ko ànd ak yéen nag bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.